Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ñuy suivre ci seen bii nekk KSTV. Tey jii ñoo ngi ñëw ci seen émission bi nga xamante ne moom ngeen tàmm, moom ngeen miin, ngeen xamee ñu ci mu nekk émission bi nga xamante ne moom mooy Xamal Ma. Tey nag ñi toog ak koo xamante ne duñ leen ko présenté. Boo leen gisee jëmm ji toog ak man, di ngeen xam ne moom mooy Oustaz Ababacar Ndiaye. Oustaz Ababacar Ndiaye nag nekk koo xamante ne ku fës la tey ci télé yi, waaye tamit ku ñu xàmmee la ci xam-xam bi nga xamante ne macha Allah, surtout ci côté réseaux sociaux yi, muy ñëw ci xam-xam ci côté boo xamante ne mun naa ne autrement bi nga xamante ne tey KSTV moom lay wootee. Tey Oustaz, ginnaaw bi nga xamante ne moom laa tijjee, di la niw, di la dalal ci émission bi nga xamante ne moom mooy Xamal Ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجماعة الرحمة والفرقة النقمة، والصلاة والسلام على الذي أرسل ليربط حبل الأمة في مربط الوحدة، وعلى آله وأصحابه والأئمة أئمة الخافضين لأجنحتهم الخافضين أجنحتهم لكل مقتبس بدينه ودنياه إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mouhamed Lamine, maa ngi lay nuyu Fane, di nuyu soxna Fatima Faye, ñu gën nga xam ci soxna, waaye di nuyu soxna Binet muy Binta Koli, waaye di nuyu it sama turandoo Babacar Jaxate, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi topp émission ak mbir yu am solo yu jóge ci KSTV, di émission bi nga xam ni moo tudd Xamal Ma, arab di ko Allim nii. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di seer ñëpp. Incha Allah fas yéene leen jagleel li nga xam ne moom ngeen bëgg ci seen laaj, ñu fas leen ci tontu incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Ababacar Ndiaye si dugg bi nga xamante ne noonu la amee solo. Yaakaar naa mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy topp si chaîne bi nekk KSTV, tey jii ñu nekk si seen beneen numéro ci seen émission bi nekk Xamal Ma. Oustaz, suñu thème tey, yaakaar naa ne internet yi ñoo ngi koy xaar bu baax a baax, ndaxte jamono bi dañ ko soxla te mun naa ne dafa ànd ak jamono, muy lan? Al islam ak li nga xam ne moom mooy solidarité. Arab di ko wax al islam wata daamun. Léegi lan mooy solidarité tey?
Jërëjëf Mouhamed Lamine. Solidarité, soo doon laaj baat bi, dangay wax jàppalante wala nga wax dimbalante, ndax façon bi ka arab tëgg mooy tafaaul. Tafaaul, ñu jàng grammaire ak analyse, dañuy wax ni benn du ko def waaye ñaar ñoo koy def. Kon dangay laaj ni waaw, yow nga yëkkati sa dara jox ko nit ba pare ñu ne dimbalante la, dafa mel ni yow ki joxe yaa dimbali. Kon su nee dimbalante, moom ki nga jox lan la la dimbalee? Bon, mu nekk question. Waaye question boobu li koy répondre mooy doo dimbali nit mukk te amul luñ la ci fay. Kon lañ la ca fay mooy beneen wàllu dimbalante gi, te di nga am ñaari fay, ndax yow ki joxe, su fekkee da nga ko teg ci cadre islam, lu mel ni asaka wala leneen, Yàlla fay na la ci lim la digal, donte force la mooy asaka. Waaye it dimbali nga nit am ci situation yoo ko jëlee. Waaye su fekkee du luñ la obligé, maanaam du asaka, sa coobare bopp nga joxe, nit ka dan la sopp, ndax képp koo dimbali dan la sopp. Waaye Yàlla day wax ni wa ma utitu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Lépp lu ngeen def ci lu baax, man Yàlla naa leen ko fay, te bu leen ko wàññi dara. Kon dimbalante, soo ko déggee rek, mooy ci diggante nit ak nit, léeg-léeg sax nit ak lu dul nit. Loolu moo leen tuddee dimbalante. Arab di ko wax taawun wala tadaamun, ndax baatu taawun mooy dimbalante, mais tadaamun mooy solidarité, mais ñaari baat yi benn la. Kooku sooy xool noonu la. Waaye ci côté diine, Yàlla daf ñu ci ñaax, mu wax ni maa ngi indi ñaari, benn aaya ak benn xadis. Aaya bi mooy li Yàlla wax ni wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Aaya boobu mi ngi nekk ci cinquième soora ci Alquran, muy la sora de la table, muy suratul Maida, verset numéro 2. Yàlla ne na ngeen dimbalante ci lu baax, mais la ngeen dimbalante ngeen tekk ci ragal Yàlla, mais bu leen dimbalante ci mooy Yàlla ak ci ay caaxaan. Maanaam nit sooy dimbali nit, jàppalante leen ci lu baax. Waaye xam nga bëri na ko tooñ Nit fekk coto ñi di ko dimbali, loolu musiba la. Waaye Yàlla waxoon na sax yonent bi ni ko yàlla gaa yi nañuy dimbali ku ñu tooñ ak ku tooñ. Gaa yi ne ko ah yonent bi, ñun xam nañu dimbali ku ñu tooñ, mais dimbali ko tooñ nu muy demee? Mu ne ngeen woo ko, waxtaan ak moom, yedd ko ba beneen yoon bu mu defati lu mel noonu. Kon loolu am na solo. Waaye am aaye bu Yàlla wax ni man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamia, waaye wa man axyaaha fa ka annama axya naasa jamia. Xam nga nit du rey, mais day sabablu ci rey. Nit mënul faat bakkan, da ci sabablu rek. Waaye nit mënul dundal, mais dafay sabablu ci dundal. Yàlla ñaar yooyu mu wax ci ñaari aaya yooyu, mu ni képp ku dimbali borom bakkan, yow la la war def nga ko. Yàlla su ko neexee kooku sauvé, su ko neexee du sauvé. Mais comme que acte bi nga war def, def nga ko rek, ni mu mel si digganteeg sa borom, dafa mel ne àddina bi li fi nekk ci ay milliards yi nit, ñëpp naroon a dee, nga sauvé leen, ndax acte bi nga def soit réussir na wala réussir, mais yow def nga sa acte, jeex na. Supposons ñu ni kii ordonnance 25 000 la soxla, yow loolu nga am, nga joxe 25 000 mu faju, su dundee ak su dee am nga chance ci dundal nit ñëpp. Loolu la Yàlla wax. Waaye kooku waroon fajoo ordonnance 25 000, nga denc 1 million sa poche, boo xam su ci génnee 25 000 du la wàññi dara, nga bañ ko jénne ba nit ka faatu. Yàlla neen dafa mel ne nga fekk àddina bépp ñu dund tranquille, nga massacre ñëpp. Ku nekk na loolu doy na waar. Kooku aaya boobu it mi ngi nekk ci sóoratu Almaida, non, sóoratu Ali Imran. Suñu borom subhanahu wa taala, yonent Yàlla Muhammad ci kàddam lay wax, mu ni ñun jullit ñi dañu war di dimbalante. Mu ni masalul muminin fi tawaddudihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waxid iza shtaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal xumma. Xadis boobu Muslim moo ko solo. Yonent bi nee na jullit ñi ni ñuy dimbalantee mooy ñu mel na benn jëmm lañ ba ñu nekk ñaari jëmm. Xam nga tase goog nit, gisoo loxoom, nga nekk an sa loxo, mu ne ma nga hôpital ñuy faj, dafa hospitalisé, amul. Su loxo bi feebaree, jëmm jépp tëdd hôpital ndax loxo bi, bët bi noonu, tànk yi noonu. Sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi noonu ngeen war a mel. Su kenn amee problème, na ñëpp am problème. Fekk problème mu kii réglé wul rek, yéen ñëpp am leen problème. Yonent bi nee na jullit ñi noonu la ñu war a mel. Kon nag Mouhamed Lamine, sooy xool dimbalante ci gàttal, point yooyu, loolu point boobu la ci islam joxe ci ki dimbali ak ki bañ a dimbali.
Mu nekk lu am solo ci ki nga xamante ne moom moo dimbale ak ki nga xamante ne moom lañ dimbale. Yaakaar naa yow mi nga xamante ne tey xëy na xamoo lan mooy solidarité, bëri na ñi dégg ay association yoo xam ne ñoo ngi taxaw di woote ci solidarité, mais est-ce que xam nañ pur et dur li nga xamante ne moom mooy solidarité? Waaye oustaz ñëw na yaatal ak ñun si point yu am solo, ñëw indil ñu ñaar yi nga xamante ne yonent wax na ne bu ma leen ko fi bàyyee tant que yéen ngi si ngoy, mun naa ne lépp li ngeen bëgg si àdduna di ngeen ko am, muy alquranul karim bi nga xamante ne Yàlla moo ko wàccee si gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak li nga xamante ne moom mooy sunnaam. Oustaz, yaatal nga lu bëri tey si li nga xamante ne moom mooy solidarité. Ñëw nga si baat bi ci arab fan la jóge, atafaul, muy si diggante ñaari nit. Waaye tamit indi nga loo xamante ne tey ki nga xamante ne moom moo war a dimbalaate tey dana xam fu muy teg tànkam, parce que tey am na yoo xamante ne nit peut-être mi ngi toog yaakaar ne bu génnee poosam dara jox diw dana am lu mu wàññi si moom. Peut-être dafa xamul. Mais est-ce que tey gis nga ne tey dëkk mën na am développé wala jàmm mën na am si dëkk te solidarité du fa ñëw?
Loolu Mouhamed Lamine mënul nekk. Li ko def mooy gis nga Yàlla bi mu ñu defee ñu dimbalante, mu sant ñu ko. Ñàkk dimbalante gi moo tax problème yi am. Ndax xam nga nit su ñàkkee mën na def lu nekk.
Dëgg la.
Mais nit du garder ay milliards ba pare taxaw ci mbedd mi fajar di agressé. Donte nag ñàkk du lay, waaye nag nit suñ ko dimbalee ba mu am, am na loo xam du ko tala def.
Dëgg la.
Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci côté boobu mu forcé ñu ci wàllu dimbalante. Dimbalante bu njëkk bi mooy wàllu alal. Moo tax damay wax ni wàllu dimbalante, Mouhamed Lamine, maa ngi ko indi ci ñetti tomb tey. Tomb bu njëkk bi mooy li ñu tuddee madda, mooy matière.
Matière nag suñ ko waxee mooy xaalis ak la xaalis di sabab nga dimbalee ci nit. Tomb bu ñaareel bi mooy wàllu cër, France di ko wax membre. Tey ñu bëri jàpp nañ ni dañu war a jaay cër, wala sax mënul nekk nit di dimbali nitam ci cër, mais nit dana dimbali nitam mbokkam ci cër, ci cëram li jóge ci yaramam ba pare am ci yoon gu baree baree bare.
Effectivement.
Waaye ndimbal gu mujj ga, ñetteelu tomb bi, mooy nit dimbal nit ci wàllu xalaat. Suñ toppoon islam, ñëpp dañuy nekk mutaxassisuuna bil ilmi al ijtimaai, ñëpp dañuy nekk ñoo xam dañuy mel na ay spécialiste lañ ci xam-xamu sociologie, maanaam nga nekk sociologue, nga xam ni kenn ku nit ñi day taxaw taxawaayu fu mbokkam amee problème rek, wéet ak moom ci ruq ba su waxee ak moom, su jénnee la mu naroon wala la mu daan def da koy bàyyi. Ñetti tomb yooyu mooy yi nga xam ni maanaam islam daf ñu forcer pour ñu koy def, pour ñu wane dëgg-dëgg jullit. Lu tax Yonent bi nee na jullit mënul nekk dëgg-dëgg jullit lu dul dafa def mbokkam comme boppam, lu dul dafa def mbokkam comme boppam. Kon comme que il faut nga def sa bopp comme sa mbokk, kon kay la nga ko war a defal soo ko defulee, kon yow su amee nu mu mel yemale ko ak sa bopp, am nga ci responsabilité.
Am nga si responsabilité. Oustaz, dogguma la, mais mbokk internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan si émission bi nekk Xamal Ma, boo leen déggee waxu Oustaz Ababacar Ndiaye, tey suñu thème moom mooy al islam ak li nga xamante ne mooy ataawun, muy islam et la solidarité. Moom mu ñëw indi ko si ñetti point yoo xamante ne yaakaar naa jar nañu bàyyi ko xel bu baax a baax. Dina si dugg benn par benn.